من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في دارين ذو كد ودر.
Les internautes de Ngar TV, ba tey ñu ngi fii ci Poroxaan, toog ak sunu sëriñ, sunu xarit, sunu nijaay, Sëriñ Mbacke Mbengue, nekk fii ci dalu sëriñ Souhaïbou Mbaye, dalu waa soppay Sëriñ Fallou yi. Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi leen di delloo ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ñaan sama borom dafa leen jàmm, dafa leen teraanga, barke Cheikh Khadim. Waaw, jërëjëf.
Waaw sëñ bi, màggal gi noo ko gisee? Noo gisee màggal gi, mbégte màggal gi?
Ah, màggal gi de xanaa sant Soxna Jaara rek, sant Soxna Jaara mi waral bis bi yàlla, parce que yéen dundal ak alxuraan ak xasaayid nag, ak bépp salaatu ala nabi ak lépp lu baax rek loo xam ni dana jëriñ bindeef yi suñu borom yi rek, ñu ngi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Màggal gi daa mel ni neex na wala?
Waaw, neex na lool wax dëgg Yàlla, ndax li ñu war mooy jógee Touba màggal si rek, te def nañ ko, kon neexaay moom foofu la mën a yem ci ñun.
Dem ngeen ziyaare barab ba wala ziyaare gu leen barab ba?
Waaw, moom jotaguñoo yegg ci barab ba nag, ndax dañuy xaar ba guddi ba mu gën a féex ñu doog faa yegg, ndax fi ne daa xaw a xat te naaj daa xaw a tàng, waaye am nañ yéene ji tam nañ ko def incha allah ba dañoo dellu jàmm ak salaam.
Waaw sëñ bi, ñu bëggoon a xam lan ngay ñaax sunu mbokki jigéen ñi, lan nga leen di ñaax, ndaxte borom bis bi tey di Maam Jaara Buso royukaay la, moom dong moo am màggal ci jigéen ñi. Lan nga lan ban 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 inf ban leçon ngay jox jigéen ñi par rapport ak Maam Jaara Buso, loo xamante ni si war nañ koo mën a roy ci moom?
Waaw, jigéen ñi de moom xanaa góorgóorlu rek. Jigéen moom fu mu nekk day góorgóorlu, surtout bu amee borom kër moo ci rawati. Bu amagul borom kër it ñaan suñu borom defal ko borom kër rek, waaye fu mu ci may nekk daal na góorgóorlu, xam ni am nañ référence te mooy Soxna Jaara Buso. Soxna Jaara nag ku mu nekk sa royuwaay moom góorgóorlu rek moo la war, ndax koo xam ni 33 ans nga dund, mokkal ci alxuraan, dem ci kër, jàng ci liggéeyu jigéen, am ci ko toll ni Sëñ Tuubaa, kooku moom góor jàmbaar la. Kon jigéen bu ko def royukaay moom ba nga góorgóorlu te xam ni loolu ñu naan engagé nga, waaye engagé nga. Waaw, Soxna Jaara moom ku ko roy ku ne engagé nga, te loola war jigéen ñi nag.
Ah, kon sunu mbokki jigéen ñi, dégg leen nii ko sëñ bi waxee, roy leen soxna Maam Jaara Buso, ndax moom ay atam néew na lool ci Zahir, mais def na lu rëy loo xamante ni si boroom ñi am nañu dund lu am nañu dund ay at yu baree baree bari te defuñu sax as suu boo xamante ni si moom def na ko soxna Jaara Buso. Sëñ bi, lan moo nekkoon sa kàddu gu mujj?
Xanaa sant Sëñ Tuubaa rek nag, sant Sëñ Tuubaa bu baax, di ñaan bépp ñaan boo xam daal doomu aadama indi na ko fi mbaa aajo, suñu borom defal la ko lu kawe suñu jort, barke Cheikh Khadim. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ bi, kàddu yi am na solo, jërëjëf, kontaan nañ ci yow. Léegi bu ko defee, les internautes de Ngar TV dañ leen di ànd ak ñun ñu dem xool lan moo am ci biir dal bii di dalu waa soppay Sëriñ. Mbokki internet Ngar TV, ba tey ñu ngi fii ci Poroxaan, ñëw si daayira soppay Sëriñ Fallou Mbacke, toog ak jëwrin bi Sëriñ Souhaïbou Mbaye, sunu nijaay, sunu kilifa, sunu lépp. Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna si, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen fay nuyoo yi tamit, di ñaan seen jotaay bi yàlla nañ ci daje ngërëmal Sëñ Tuubaa. Di nuyu seen télé bi Ngar TV. Ngar TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di am mbégte mu sedd xol ci nii ngeen tuddee dëkk bu sell ba seen site bi, ndax barab bi ngeen ko tuddee muy Ngaar gu Seex Ibrahima Mbeng doon na barab boo xam ni barabu yokkukaay la, barabu tawféex la, barabu ngëneel la. Kon noo ngi nuyu kull ku bokk ci site bi rek, di leen wax ni fi ngeen ko tuddee nangu naa ku leen njëkk a jóg, waaye gëm naa ni borom dëkk ba ngeen ko tuddee man na lu ne, taatanu lu ne. Noo ngi leen nuyu waa Touba Ngar.
Jërëjëf nijaay, nuyoo bi am na solo. Nijaay, dañoo bëggoon a xam kañ nga ñëw ci màggal gi, kañ nga ñëw, yaa jëwriñ bi, n'est-ce pas? Kañ nga ñëw ci màggal, waajtaay beeg yooyu yëpp bëggoon nañ ko.
Maanaam kañ laa dala ñëw Poroxaan wala kañ laa ñëw màggal si?
Màggalu ren gi nii, kañ nga ñëw màggal si?
Démb laa ñëw. Waaw, am naa fi tey 3 fan tey, waaw. Waaw, am naa fi.
Maanaam yow yaa jiitu si nekk si wàllum organisation bi, yaa nekk ci yooyu yëpp.
Waaw, maanaam lenn lu ci nekk dafa am ku ma ko jox. Maanaam kees yi fi nekk yëpp, kenn ku nekk dama laa cërale dara. Ñi war a yor nag yi ma jox leen, ñu dugg Ña war a yor berne yi kazalika, kenn ku ci nekk damaa dem ba nga xam ne leen lu ci nekk rek damaa seet seet groupe bu ma ko cërale, ma cërale leen ko, ma cërale leen ko. Waaw, noonu la demee.
Màggal gi noo ko gisee, mbégte bu nga ci am, mbégte mbégteeg màggal gi?
Waaw, foofu moom soo fa duggee ak man damay jaxasoo, émission bi day yàqu. Foofu moom bul fa dugg ak man.
Ah, daa mel ni jëwrin bi dafa kontaan lool, mu ngi nii sax di tuuri ay xéwal, borom bés bi moo ko jar. Xam naa ni kontaan la def, xolama fees, xolama fees lool lool si màggal gi. Waaw, sëñ bi, ñu bëggoon a xam kan mooy jànge fii nii tey si dal bi, kan moo war a fanaanee guddi gi?
Waaw, fii li tax ma dugg ak yow ne la bul dugg foofu daf may sonal, mooy fii lu ne dama fee fekk. Ma daj fi lu ne, gis fu lu ne. Am yu bari yu ma fekk ci Poroxaan bi. Moo tax si di fi ñëw bari na lool, waaye am na yoo xam ne sax du ma ci dugg ak ñoom. Waaye fii Yàlla dogal sama waajur wu góor moo fi nekkoon, daal di ma koy dénk, jox ma ko. Bi ma ko cëralee jamono bi mu fi nekk boobu sëñ Maxtaar Mbaay moo ko daan jàng. Bi ma demee ba di ko taxaw, organisé waat, ma organisé waat ko, génne baas bi ci biti, di woo sëñ Cheikh Diom Mbaye mu fi mu koy fanaane. Waaye lu jiitu mu koy fanaane, jànkat yëpp fii jaar, kenn ku nekk ñi ma jaxasool ñëpp tam ak ñoom wëllëre dañ fiy ñëw. Bu ñëwee kenn ku nekk jaar fi daal di barkeelu ba xaaju guddi fajar gi sëñ Cheikh Diom Mbaye daal di eggale. Noonu la demee, waaw.
Waaw, dafa mel ni sa biir wax, xawma maa ko déggut bu baax wala sa baay moo doon taxaw jàngi wala.
Maanaam dal bi.
Ah, dal bi.
Barab bi, waaw. Moom nag moo ma ko joxoon ci teegi bakkanam, ni ma barab bii di Poroxaan sédd naa la ko, cëral naa la ko, na nga ko taxaw. Moo ko wëllëre mu neex bàyyi Sëriñ Fay ne daal ne ma am amal fit nag te takku te xam ne boo demee dana baax boo ci defee sa pas-pas. Boobu lépp ci biir kër gi laa doon, boobu Njaga Njaay lañ doon jël, waaye léegi ay biis ñoo ngi déparé Touba, yi déparé Ndakaaru, lu ci nekk lu bare bari ba Yàlla dogal ba fi mu toll alhamdulilah ban génne ko ci biti, génne baas bi ci biti. Waaw, loolu moo tax sama baay dafa géré woon dal bi, dafa géré woon dal bi, waaye ci bakkan teew bakkanam la ma ko jox. Moom moo ma jox bi ma ko jox rek léegi nag 20 at yi tegal na.
Ngay wéyal liggéey bi ba sunu jon Yàlla tey yi.
Waaw, ba Yàlla dogal mu yaatu lool, alhamdulilah, mu yegg si fii mu yegg si, ndax fi mu yegg si rek wax dëgg Yàlla foo ko na suñu njot, ndax bett na nu nun, waaye Sëñ Tuubaa ak ndigal boo ci nekkee rek lu ne mën nga ko am.
Ca kanam ngay dem.
Waaw, noonu la demee, waaw, noonu la demee.
Ndigal boo si nekkee rek, comme ni ko mag ñi waxee, du am tànki ginnaaw, maanaam tànki kanam rek lay am.
Tànki kanam rek lay am, waaye tànk ginnaaw du ci am mukk. Waaw, noonu la daal.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Son bi, kàddu yi am na solo, macha Allah, leeral gi am na solo. Di ñaanal sa baay boobu di sunu maam Baay Abdou Mbaye, Yàlla xaare ko àjjanay firdawsiya ak ña ko ko fekk, ña fa ñam fa fekk ak ña ko fa fekk yépp ci.